Audu billahi alalim min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. La hawla wala quwata illa billahi alaliyi alazim. Alhamdulillahi qabla kulli ahadin, walhamdulillahi ba'da kulli ahadin, walhamdulillahi ala kulli haalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa man walaahu adada ma taalamahu min bida'i lamri ila muntahaahu wa ala alihi wa sahbihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rahmani rahim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaba. Sadaqa allahu mawlaana alazim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi déglu jataayu lislaam di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla na nu ko sunu borom subhaanahu wa taala boole nangul. Di ñaan sunu borom mu wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Buur bu tedd bi mawlaana tabaraka wa taala nooylal nu sunuy cër ba mu jëfe ko, te bu nu ko jëfee borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko, yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, comp ca yool ba defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag, la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yomal xiyaam mu fay nu ko gën jaa rafetuk fay. Wa ma dhalika ala Allahi bi azizin. Fa lillahi alhamdu wa sukuru. Noo ngi wéyalaat sunu bind bi nu dooroon ci wàllu koor, muy koor ak i àtteem, te ñu dooroon ko bi nuy laata um koor gi. Incha allahu taala bind boobu la ñu fas yéene wéyal. Ñu nekkoon ci téere bii di risaala bu Ibnu Abi Zeydin al Qayrawaani. Leeraloon nañ ci bind bu mujj bi lu jëm ci woor bis bu ñuy jiixi jaaxa weer wi feeñ naam déet. Bu defee loolu weesu nañ ko, ñu ngi ci biir koor gi. Ñu ñëw ci ay àtte yoo xam ne indi na ko ci biir koor, ci aji woor ji, ay àtte yu koy gaar léeg-léeg ay mbir te mu am num ci war a jëfandikoo. Ñuy dooree ci wa ida qadima al musaafiru muftiran aw tahuratil xaaidu nahaaran fa lahuma al aklu fi baqiyati yawmihima. Mu ne wa ida qadima, ndéem ñibbisi na, al musaafiru aji tukki ji te ñibbisi bëccëg, te bi muy ñibbisi muftiran aji dog kooram la woon, maanaam woorutoon, aw tahurati wala mu laab alxaidu aji mbërëg, jigéen ji gisoon mbaax, nahaaran bëccëg, fa dagan na lahuma ñeel ñoom ñaar ñooñu al aklu lekk fi baqiyati yawmihima ci ndesital seen bés. Sopp nu ñuy jàpp bañ a lekk. Jigéen ji dafa gisoon ngànt tax woorul, mu toog ba midi ci bëccëg mu set, li des ci bëccëg bi soppuñu muy bañ a lekk bañ a naan, Ndax set na. Waaye day jàpp noonu continuer, wala day continuer lekk ak naan ba ëllëg mu soog di dooraat kooram. Waaye du ne rek set naa damay tàmbali sama koor, déedéet. Ki tukki woon tamit woorul dog ñibbisi moom it bëccëg, kooki dagan na mu bañ a lekk wala mu lekk naan li des ci bëccëg bi. Borom xaasiyatul adawi ne niki noonu xale moom it dagan na bu fekkee dafa ñàkkoon a woor ba mesure dab ko, léegi koor di nekk lu war ci moom. Xale la woon, koor warul ci moom, mu tëdd diggu guddi rek gént joteeg jigéen, bu yeewoo kon day wér na léegi mat na mukallaf, mesure na. Kooku tamit li des ci bëccëg bi dagan na mu lekk naan, bu xëyee ca ëllëg sa mu soog di tàmbali di woor. Waaw, mu tàmbali di woor. Yooyu ay sew-sew la ci àtte yi. Mu ne niki noonu xale wal majnuunu yafiq, borom kifaaya mooy wax, xale bu majeur li des ci bëccëg bi dagan na mu woor. Ku saddum jinne daaneloon mu xiqi ci digg bëccëg bi, moom it li des ci bëccëg bi dagan na mu lekk lañ bëgg a wax, dagan na mu lekk li des ci bëccëg bi, moom xale boobu majeur dagan na mu lekk. Ki nga xam ne itamit moom moo amoon rab yu ko daaneel mu wér ci digg bëccëg gi, moom it dagan na li des ci bëccëg bi mu lekk. Ki feebaroon moom it xëy woorutoon ci bëccëg bi la wér, moom it dagan na li des ci bëccëg bi mu lekk. Mu ne li wuutale ñi nag ak koo xam ne biir na ko ne bis bi mooy weeru koor gannaaw bum doon jiixi jaaxal, leeral nañ ko ci lu weesu woon. Mooy kuy sikk sàkk li ko wuutale ak ñii nii mooy kële xëyoon naan weer wi feeñnaam feeñul, mu jàpp bañ a lekk bañ a naan, wala mu xëyoon lekk sa xëy na ndax amuloon lu ko wóor. Kooku bu demee ba weer wi feeñ moom day wuuteeg ñii, du continuer di lekk mais day arrêté jàpp bañ a lekk bañ a naan te fay bis boobu noonu le, te fay bis boobu. Majnuun boobu borom kifaaya wax, borom xaasiya gën ko yaatal, mooy ki amoon rab yu ko daaneel mu wér, mu dugal ci ki xamoon. Da nga xëm daanu ca fajar nga xamoon, ximmilikoo ba ci bëccëg bi kiris daaneel la. Boo ximmilikoo moom it li des ci bëccëg bi may nañ la nga bañ koo woor, di lekk di naan. Ak koo xam ne dafa loru woon ngir mar wala xiif, maanaam dafa woor dem ba mu yàgg léegi daal bu continuer koor gi bakkanam bu rot mën na cee xaj, ndax mar na mar gu jéggi dayo wala mu xiif xiif gu jéggi dayo ba loolu mën a jël bakkanam, kooku may nañ ko mu lekk may ko mu naan. Kooku it bu dogee kooram li des ci bëccëg bi dootuñ ko waxati ne ko da ngay continuer di woor. Kooku na continuer lekk ak naan ba gisaat fajar gi xaraat mu dooraat kooram, ndem dana ko man. Niki noonu tamit jigéen joo xam ne dafay nàmpal woorutoon doom ji faatu ci bëccëgu weeru koor, moom it li des ci bëccëg bi may nañ ko mu lekk may ko mu naan. Niki noonu yéefar bu tuub dugg ci lislaam bëccëgu weeru koor, moom it may nañ ko li des ci bëccëg bi mu lekk naan. Mu ne donte nag sopp nañ mu jàpp moom yéefar boobu tuub, sopp nañu donte mu jàpp bañ a lekk bañ a naan. Mu ne bu fekkee ki nga xam ne nag dafa dog ci fàtte wala mu dog ngir ne bis bi bisu sikk la, weer wi wérul ne feeñ na wala amagul xibaar bu wér ne weer wi feeñ na, wala mu dogoon ne dañ koo forcé, mu ne ñii ñëpp war na ci ñoom bu seen ngànt dañee ñu jàpp ñoom. Ku dogoon ngir fàtte da nga woor ba digg bëccëg nga naan te da nga ko fàtte, wala nga lekk te fàtte ko. Kooku noonu du ne lekk naa fàtte damay continuer lekk, déedéet, kooku day jàpp li des ci bëccëg bi te fay bis boobu noonu li. Niki noonu tamit ci ñooñu koo xam ne dafa lekk ci bisu sikki sàkk gannaaw bi weer wi feeñ, moom it du wax ne damay wéy di lekk, moom it day continuer di jàpp li des ci bëccëg bi.
Ku ñu forcé woon tamit naanal ndox mi wala ñu rey la, lekkal wala ñu rey la, nga lekk naan, ki la forcé woon dem, doo continuer di lekk di naan, mais da ngay jàpp li des ci bëccëg bi te bis boobu noonu le nga fay ko. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moom la ci indi ci leeral. Moo tax borom xaasiya bi loolu mu indi adawi kifaaya indiwaat na lu ni mel. Falahumal akl, dagan nañu lekk. Mu ne ki tukki woon tamit ñëw, dagan na mu joteeg soxnaam soosu nga xam ni jullit la wala mu nekk kitaabiya, maanaam chrétien la wala juif boo takkoon. Yow nga tukki ba ñëw fekk soxna si laab ci ngantam, dagan na nga ànd ak moom. Borom xaasiya indi foofu leeral ne soxna si nekk jullit, tënk na leeral ko, boo ko fekkee mu laab, dafa gisoon ngànt, set na bëccëgu weeru koor, yow nga jógee ci tukki ñëw, dagan na nga joteeg moom ci bëccëgu weeru koor te amul bàkkaar, amoo bàkkaar. Mu ne nag buñ tuddee kitaabiya, borom xaasiya mooy leeral, buñ tuddee chrétien wala juif ne dagan na nga joteeg moom, bu fekkul moom ndaw si mu nekk kuy woor, maanaam mu woor koor ga muy woor moom ca pas-pasam dëppoog weeru koor, su boobaa du dagan nga forcer ko pour joteeg moom. Ndax bu fekkee diineem koor jote daf koy yàq, yow nga ñibbisi sa weeru koor tombeeg moom weeram wa muy woor ca diineem, ca pas-pasam ba maam, yow nga ñibbisi ci tukki, du dagan nga forcer ko pour joteeg moom. Mu ne comme ni nga xamee ne du dagan tamit nga tere ko mu dem église wala mu naan sàngara, yaa ko takk te araamul ci pas-pasam mu dem iblis, mu dem église, xaraamul ci pas-pasam itamit mu naan sàngara. Kon boo takkee soxna soo xam ne chrétien la, mu bëgg a naan sàngara, doo ko ko tere, bu bëggee dem église doo ko ko tere. Loolu la borom xaasiya bi di leeral foofu noonu li. Comme ni nga xamee ne doo ko forcer yi tamit joteeg moom bu wooree fekk yow wooroo. Mu ne dagan na tamit nga joteeg sa soxna soo xam ne xale la, maanaam yeggagul ci atu majeur, gisagul mbaax, amagul yenn at yi tax mu majeur. Mu ne yow nga wooroon ñibbisi jóge ko ci tukki, bëccëg bi dagan na soxna soosu nga joteeg moom mu nekk xale, wala muy soxna soo xam ne wérut, majnun, dafa am rab yu ko jàpp ba mënula woor, dagan na moom it nga joteeg moom ci bëccëgu weeru koor boo ñibbisee ci tukki. Ci masala mi la mag ñi daan joxe benn cax. Dañu daan wax ni góor a ngi nii goo xam ne lekk na bëccëgu weeru koor, sëy ak soxnaam bëccëgu weeru koor, toj jàkk bëccëgu weeru koor wala jumaa te amul bàkkaar. Xam nga mën na laa jaaxal, bëccëgu weeru koor nga tay ko lekk naan te amoo bàkkaar, yemoo ca mais nga dem joteeg sa soxna amoo bàkkaar, soxna si ci boppam moom it amul bàkkaar, nga toj jumaa boole ci yii yëpp nga def ko te amoo ci benn bàkkaar. Ñu ne góor googu kan la? Ñu ne mooy ki toj jumaa, mooy imaam ji nga xam ne bëccëgu weeru koor ak bu dul bëccëgu weeru koor dafa tukki ñibbisi fekk ñu tabax jumaa ginnaawam te jubluwul penku. Dagan na mu toj jumaa ja, tojlu ko bañ ba maase ñu defaraat jumaa ju jublu penku. Loolu leer nañ ñi. Waa ki lekk naan bëccëgu weeru koor mooy kan? Boole ci joteeg soxnaam te amul bàkkaar. Ñu ne ba tey ku tukki woon ñibbisi, sariya may na ko mu dog kooram bi mu tukkee, mu ñibbisi 2 heures ci bëccëg. Bi mu ñibbisee li des ci bëccëg bi may nañ ko mu lekk, may ko mu naan. Bu lekkee naan amul bàkkaar. Soxnaam yi tamit bu fekkoon ne woorul ndax dafa setul, bi bëccëg di jot ay midi la soxna si set sangu, moom mu yegg si ay 2 heures, laaj soxna si mu ne ko set na léegi ci ginnaaw ba sangu na, mu wéet ak soxna si joteeg moom amul bàkkaar, soxna si tamit amul bàkkaar. Cax yooyu mag ñi dañ ko daan cax ci daara ji. Kii tukki ñëw wala kii lekk na bëccëg weeru koor naan amul bàkkaar, joteeg soxnaam amul bàkkaar, toj jumaa wala jàkk amul bàkkaar. Mooy ñooñu noonu rek, tabaarakallaahu. Kon loolu masala moomu leer na, mu jàll ci beneen, mooy ki tukki ñibbisi te dogoon wala jigéen ji laaboon Te set. Li des ci bëccëg bi may nañ leen ñu lekk. Ñu yóbbaale ku rab jàppoon mu mujj xiqeeku, ku xamoon ximmiliku, ku loru woon ngir xiif wala mar lekkoon. Li des ci bëccëg bi may nañ ko mu lekk naan. Jigéen ju doon nàmpal doomam faatu, li des ci bëccëg bi may nañ ko mu lekk naan. Ñoo ñëpp may nañ leen li des ci bëccëg bi ñu lekk naan. Mu jàll ci beneen masala ne waman aftara, képp ku dog, fi tatawuihi, ci kooru coobarewam, aamidan, te tay ko, ci lu dul benn lor, ci lu dul benn ngànt, nga dog ci sa kooru coobare te tay ko, aw saafara, wala mu tukki, fiihi, ci kooru coobarewu googu, sos ci am tukki, fa aftara, mu dog, li ngir ne li safarihi, ngir ne dafa tukki, kooku fa alayhi, war na ko alxadaawu, fay, ci ñaari melokaan yi yëpp ci lu war. Da nga woor kooru coobarewu, dem bam yàgg nga dog te amul benn ngànt bu tax nga dog. Kooru coobare waru la. Da nga dégg ne tam xarit baax naa woor nga woor ko, wala bisu arafa baax naa woor nga woor ko, yooyu mooy kooru coobare. Nga dem ba digg bëccëg ne du farata tax nga dog, da ngay fay bis boobu, donte doo kafaara, waaye bis bi da nga koy fay. Wala nga tukki ci bisu arafa wala bisu korite wala bisu kon afwan bisu asura, ñu ne baax naa woor, wala bis yu mel noonu nga tukki ba tax nga dog, moom itamit war na mu fay bis boobu noonu le. Mu ne am ñu werante bu dogee te tay ko, ndax dañuy sopp ci moom mu jàpp li des ci bëccëg bi, bañ a lekk bañ a naan, wala déet day bàyyi te fay bis boobu noonu le. Mu ne ñaari wax dikk na ci, ñaari wax dikk na ci. Ñu noppi ci kuréer ki, ci kuréer xamul woon ne kat ku tukki ci kooru gàtt nga dog, wala ku tey ci kooru gàtt nga dog, day waral ci moom mu jàpp li des ci bëccëg bi. Mu ne mu noppi ci, indiwu ci leeral. Mu ne waaye li gën a siiw rek moo ki ko tey, moom kuréer ki moo ki ko tey ñoo bokk benn àtte, moo ki ko tey ñoo bokk benn àtte. Waaw, ki tey dog ci bëccëgu weeru koor wala ci bëccëg bu dul bëccëgu weeru koor, nga xam ne kooru gàtt nga la, day fay li des ci bëccëg bi, daf koy jàpp bañ a lekk bañ a naan. Am na ñeneen ñu wax ne nag li des ci bëccëg bi day lekk day naan, moo tax mu indi xawlaani, ñaari wax dikk na ci. Waaye wa in aftara, ndem dog na saahiyan ci njuumte ci kooru coobare, falaa xadaa, déet fay, alayhi, di ko war, bilaa xilaafin. Mu ne loolu benn wuute amu ci. Da nga woor bisu arafa, juum xëy ndekki ne tey kat la arafa, fàtte woon naa ne biig damaa façon yéene ne damay woor tey. Su boobaa dara nekku ci, da ngay continuer koor gi te doo am, te doo fay bis boobu noonu li. Mu ne nag werante am na ci ne ndax daf koy fay ngir ne dañ koo sopp. Mu ne ñaari wax dikk na ci. Ibnul Qasim bi mu joyal ci ñaari wax yooyu mooy dañ koo sopp ngir mu fay. Mu ne wa haada, loolu nag bi xilaafil farida, wuute naag farata. Waaw, wuute naag farata. Farata boo ci dogee ci njuumte da ngay fay. Boo dogee ci farata ci njuumte da ngay fay. Lu mel ne kooru koor, weeru koor nii nga dog ci njuumte da nga koy fay. Loolu moo wér ci ngiru Maalik. Yeneen ngir dinañ sukkandiku ci xadis di wax ni ku dog ci bëccëg weeru koor ci njuumte, Yàlla moo la lexal jox la nga naan. Waaye madhabu Maalik beneen xadis la ñuy gis bu dul boobu, sukkandiku ca bàyyi xadis boobu. Bàyyi xadis boobu, ñoom dañuy wax ne boo juumul da ngay fay, boo juumee da ngay kafaara boole ci, wala boo juumul, boo juumee kon laa bëgg a wax, da ngay fay, boo ko tayee da ngay kafaara boole ci. Waaw, da ngay kafaara boole ci. Léegi borom xaasiya indi foofu ay sew-sew yu bari moom it ci wàllu fay koor googu noonu nit ki dog te bi muy dog njuumte moo tax mu dog ci kooru gàtt nga, wala ci tayeef moo tax mu dog ci kooru gàtt nga. Indi na ci ay tàqantal yu bari. Mu ne li borom sarxu bi noppi ci bañ ko leeral ci jàpp aji dog ji dog ci kooru gàtt nga wala ñàkk a jàppam, mu ne nun dañuy wax ne masala mi li ci nekk lii la. Dañ naan warul mu jàpp gannaaw bu dogee ci koor te tay ko ci lu dul ngànt, gannaaw bu dogee ci kooru gàtt nga Ci tay ko ci lu dul ngànt, warul mu jàpp bañ a lekk. Loolu la ñuy wax, lu dul ne dafa nekk jamono ja jamono ju ñu ràññee, ni ki weeru koor ak nisër boo xam ne dañ ko utal bis bu ñu ràññee ñu xam ko. Kooku nag moom ku ci dog ci ñaar yooyu noonu le, da ngay jàpp li des ci bis bi, bañ a lekk bañ a naan, loolu ngay def. Mu ne bu dul ñaar yooyu warul nit ki jàpp. Bu dul ñaar yooyu warul nit ki jàpp bañ a lekk bañ a naan. Mu joxe ci exemple lu mel ne koorug naafila. Soo wooree naafila nga dog ci bëccëg bi, mu ne kooku warul mu jàpp li des ci bëccëg bi bañ a lekk bañ a naan. Wala zihaar ngay kafaara, da nga waxoon sa soxna kàddu gu ñaaw googu, su ma àndateeg yow mel naa ne ku ànd ak sama yaay. Koor yooyu bu mu ci mënti doon, boo ci dogee li des ci bëccëg bi doo jàpp bañ a lekk bañ a naan. Wala ku rayoon nit ci njuumte, rey ku gëm Yàlla ci njuumte, ñu ne la wooral ñaari weer yu toftaloo gannaaw boo xamee ne diye ja mënoo koo joxe. Kooku yi tamit bu nekkee di woor weer yooyu, su dogee ci bëccëg bi, moom it li des ci bëccëg bi tan dog gi mu dog tayeef moo tax li des ci bëccëg bi deesu ko du lekk wala du bañ a lekk, day lekk continuer bañ a continuer lekk ak naan, ndax bis boobu daf koy remplacer moo tax. Wala kooru koo xam ne dafa waatoon ne billaahi nangam moo am, te pare mu wér ne loolu mu waatoon amul, sharia tànnaloo ko ñett yëf: na woor 3 fan yu toftaloo, wala mu goreel jaam, wala mu lexal 10 miskin, wala mu wodd leen. Kooku di woor 3 fan yooyu ngir waat ba mu waatoon, moom it bu ca dogee ci tayeef du jàpp la des ci bëccëg ba, day wottee bis boobu beneen bis. Mu indi koor yooyu yëpp, façon koor yooyu yëpp bu mu ci mënti doon, wala sax weeru koor nga doon fay, far nga dog ci bëccëg bi bi ngay fay, boo dogee ci bëccëg bi moom it li des ci bëccëg bi doo jàpp bañ a lekk bañ a naan, da ngay fay bis boobu remplacer ko beneen bis. Waaye yooyu yëpp day fekk mu nekk ku dog te tay ko. Waaye mu ne fekkee dafa dog ci njuumte ci koor goo xam ne war na après nga fay ko, mu ne warul nga jàpp li ci des ci bëccëg bi, ni ki fay weeru koor ak nisër goo xam ne dafa war. Ni ki nisër goo xam ne dafa war ci yow pour nga tegoon ko sa bopp. Mu ne loolu boo ci dogee bis boobu da nga koy remplacer. Mu ne kon war na ci kooku dog ci njuumte ci bis yu mel noonu mu jàpp bañ a lekk bañ a naan, te bis boobu noonu le mu remplacer ko fay ko beneen bis. Noonu la ko toppee, indi na ci ay leeral yu bari moom borom kifaaya ci diggante ki dog ci kooru gàtt nga bu dul farata, mu dog ci te tay ko wala mu dog ci njuumte, sew-sew yi ci nekk ci diggante day continuer bañ a lekk bañ a naan wala day continuer lekk naan, ndax bis boobu daf koy remplacer beneen bis wala déet. Yooyu indi na ci ay sew-sew yu bari moom borom xaasiya bi. Waaye ala kulli xaalin borom risaala bi nee na la wa in aftara, ndeem dog na ci kooru coobare saax yéen ci njuumte, falaa xadaa alay, koor waru fay waru ko, foo fay waru ko. Mu ne bi xilaafil farida nag wóol loolu wuute na ak farata. Kooru farata moom boo ci dogee ci njuumte da ngay fay bis boobu noonu le, moo xam weeru koor la wala biti weeru koor la. Mu ne wala ba sa aayul bi siwaaki ci soccu li saayi mi ñeel aji woor, aayul aji woor ji mu soccu, aayul ci aji woor ji mu soccu. Fii jamii nahaarihi, ci mboolem bëccëgu weeru koor gi, ci mboolem bëccëgu weeru koor gi. Mu ne loolu mu wax ne aayul aji woor ji soccu, mu ne loolu moo feeñ ca Mudwana. Ibnul Jalaab tamit loolu la wax ne aayul Ayul li ñuy déggee ci seen wax mooy dagan na aji woor ji mu soccu, comme ni ko Ibnul Xaajib leeralee di wax ni wasiwaaku mubaaxun kullu nahaari bima laa yataxallalu minhu shay'un wa kariha bi rutbi lima yataxallalu minhu. Waaw, Ibnul Xaajib noonu la ko waxee ne dagan na soccu bëccëgu weeru koor gi yépp, lu dul nag loo xam ne dafay am lu mu dox sa diggante koor gi ci mën a am lum ci sikkal. Moo tax ñu sib nga soccoo loo xam ne dafa tooy, maanaam socc bu tooy dañoo sib nga soccoo ko, ndax li ci mën a juddoo ndox mu ci mën a am ak ci socc ba nga wannaasu ndox maak yu ni mel, moo tax ñu sib ko socc bu tooy. Dañuy bëgg nga soccoo socc bu wow. Mu ne mu junj ci lim wax ne fii jamihi nahaari yi mboolem bëccëg bi, ndax leeralaale li imam Shafii wax ak imam Ahmad rahimahumallah, dañu wax ne dagan na soccu mais xabla zawaali wa yukrahu baadahu. Imam Shafii ak imam Ahmad dañu wax ne gannaaw bu zawaal bi dikkee, maanaam ay une heure jot ci bëccëg, dañuy sib nga soccooti. Ñoom loolu la ñu saxal. Waaye ngirum Maalik jël ne bëccëg bi yëpp la dagan nga soccu. Waaye yeneen ngir yi ñu mel ne Shafii yi ak Ahmad ñoom dañu wax ni suba gi ngay soccu ba bëccëg jot ay une heure nga arrêté, ndax dañuy bëgg a dabu xadis bi Yonent bi wax ne la xuluufu fammi saa'imi adyabu inda Allahi min riixil miski. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane waat naa ne xetu gémmiñu aji woor moo gën a teey fa Yàlla, neex xet fa Yàlla xetu misk. Ñoom foofu lañ sukkandiku bëgg ñu ne sa gémmiñ am xet, moo tax ñu bëgg nga bàyyi gannaaw bu tisbaar jotee bañ a soccu. Ngirum Maalik ne leen déedéet, ñun dañuy jëfandikoo xadis bi Yonent bi wax ne lawlaa an asuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaatin fa amma saaimu wa gayruhu. Yonent bi dane bu ma bañuloon lu diis ci sama xeet wi dama leen di digal njàpp gu nekk ñu soccu. Ñu ne kon loolu dafa matale aji woor jee ku woorul, ndax ginnaaw tisbaar da nga jàpp tàkkusaan, te booy jàpp mën ngaa jëfandikoo soccu. Loolu moo tax borom xaasiya bi wax ni Ibnu Laqaani dafa wax ni wala Liqaani dañuy jëlee ci wax jooju ne daganuk soccu gannaaw une heure ci lu dul lu sariya àtte, lu dul lu sariya àtte wax ne lii mën nañ ko def. Waaye bu fekkee sariya moo dogal ne mën nañoo def lii soccu fii, kon ci beel gële ñuy wax gannaaw une heure day dàqu ci ngir yi. Lu mel ne njàpp, balaa ngaa jàpp sopp giñ sopp nga soccu, balaa ngaa julli sopp giñ sopp nga soccu, balaa ngaa jàng alquran sopp giñ sopp nga soccu, balaa ngaa tudd Yàlla zikkar bu manti doon sopp giñ sopp nga soccu. Mu ne loolu dañ ko sopp, dañ ko sopp. Mu ne kon loolu du dàqonteeg nga bàyyi soccu gannaaw tisbaar ngir ne dañ ko sib. Yu mel nii bu gaaree da ngaa bëgg a julli, da ngaa bëgg a jàpp, da ngaa bëgg a jàng alxuraan, da ngaa bëgg a zikkar, jëfandikoo soccu, nee na cibeel gi day dàqu fële. Waaye ñay jëfandikoo cibeel gi sax ci anam gi ñu koy jëfandikoo mooy bu fekkee ne jàppoo, julliwoo, jàngoo alxuraan, defoo dara, ngay soccu gannaaw tisbaar bi. Te loolu mi ngi leeral waxu imaam Shafi ak imaam Ahmad ñi wax ne dañ koo sib, mais madhabu Malik ñoom sibuñ ko, ndax baatu at yebu indallahi min rihil miski googu noonu nekkul xet gi di génnee ci gémmiñ gi, nekkul xet googu kese, waaye leneen la loo xam ne weesu na xet googu. Moo tax borom xaasiya bi di wax ne bi tiibin indallahi, almuraadu bi tiibihi indallahi ridaahu bihi wa sanaauhu ala saaimi bi sababihi. Ngërmandeel Yàlla la ak tagg gi muy tagg aji woor ji, mais pas mu nekk xet googu kese di génnee ci gémmiñam, donte mën na cee duggaale. Kon soccu ci bëccëgu weeru koor dagan na. Foofu nag la ñuy leeralaale, ñenn ñu bari dañ koy laaj borosu ta woor dañ koo sib, yor pâte dentifrice ndax dafa mën a yàq sa koor. Moo tax tey ñu bari duñ ci bàyyi xel. Pâte dentifrice dafa am mant bu ciy am. Léeg-léeg boo borosoo ba noppi galaxndiku mën na yegg ci sa put, mant boobu saf ci, te bu yeggee ci sa put saf ci rek day yàq sa koor. Moo tax ñu sib ko. Gis nga soccu bu am ndox rek la ñu sib nga soccoo ko, ndax lan? Dañuy dawandi ko am lu mën a rëcc ca ndox ma Nga wannaasu ko mu jàll ci sa gémmiñ di yàq ci sa put, di yàq sa koor. Moo tax ñuy tere tamit borosoo lu mel ne pâte dentifrice, comme ni ñuy teree soccoo soccu bu am ndox. Bu defee loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Su mënte ñàkk kuy borosu, na jël boros bi noonu kese, bañ cee def pat, boros gémmiñam. Bu fekkee bu borosowul daf koy déranger, na jël boros bi kese boros gémmiñam noonu te ut soccu, waaye bañ a jël pat di ko def. Pat bi nag bu fekkee ne xëddagoo nga def ko wala heure xëdd nga def ko, soo umee nag nga arrêté lépp luy pat booy borosoo te fekk yaa ngi woor, ndax mën naa yàq sa koor. Yooyu dafa mat di xam tamit ci aji woor ji. Waaw, mu ne walaa tukkarawu deesul sib lahu ñeel aji woor alxijaamatu nàmpatal, illaa xiifata taxriiri, lu dul ragal gayaar, mooy feebar. Dagan na nga woor ba noppi dem di def nàmpatal. Nàmpatal mooy nga dem ñu gàjj la, dagg fenn fu amoon tëccu tëccu bu yàgg ci sa yaram, deret ju dee dajaloo fa, dem ñu jël dara diw ko ci, gàjj ko, dagg ko ba pare, jël ña koy def suñ mbokk awsa yi, jël béjjën la ñuy jël dëpp ko ci, muucu deret ju dee ji génne ko. Loolu noonu le dagan na aji woor ji mu def ko. Lu dul nag da nga ragal gayaar, maanaam da nga ragal ne boo demee nàmpatalu sa koor mën na cee yàqoo, ndax da ngay miir manqué deret ba tax nga mën a dog sa koor, su boobaa dootul daganati. Waaye bu dee wóor na la ne mën nga dem nàmpatal te du la jural miir ngir manqué deret, dagan na aji woor ji mu dem nàmpatal. Ndax mu ne dikk na ci lu wér ne Saabitanil Bunaani dafa laaj Anas ibnu Malik ne ko: akuntum takrahuuna al xijaama li saa'im? Qaala laa illa min ajli du'f. Dafa laaj Anas ibnu Malik ne kon yéen saxaaba yenent bi, ndax da ngeen doon sib nàmpatal ci ku woor? Ci ku woor? Mu ne ko déedéet, lu dul ku ragal faible nag, su boobaa dañ koy sib. Ku ragal ne bu demee nàmpatalu dana ko jural faible ci koor gi, dañ koy sib. Waaye bu ko juralee ne bu nàmpatalee kooram day yàqu, day xaraam mu dem di nàmpatal. Ci masala nàmpatal boobu la ñuy jëlee maye deret. Dagan na nga woor dem maye ji deret. Benn sart mooy am, mooy bu la wóoree ne boo mayee deret doo miir ba mën la jural nga dog sa koor. Suy jur nga dog sa koor day xaraam, bu lay jural coono dañ koy sib. Bu lay jural coono ci boo mayee deret jural la faible, dañ koy sib, waaye nag du yegg ci xaraam, mën nga ko def. Kon maye deret yàqul koor. Koor li koy yàq luy dugg la, mais pas luy génn ci yow. Luy génn ci yow du yàq ci yàq koor, mais luy dugg. Ba ci pikiiru woor dem ñu pikiir la, su fekkee ne pikiir bi nekkul lu lay may doole, dagan na. Foofu luy dugg la, mais foofu dagan na bu dee nekkul lu lay may doole. Muy benn may la doole yow, force nii nga gën a am kàttan, wala pikiir bi am doole joo xam ne dafay am lu mën a jeexital sa yaram ba yegg ci sa put, nga yëg ne pikiir bi nga pikiiru mi ngi tàmbali di saf ci sa put, su boobaa loolu day yàq koor, du dagan nga def ko. Waaye su dee mën nga dem woor jël pikiir, pikiir bi nekkul day saf ci sa put après, nekkul tamit da lay may kàttan, dagan na aji woor ji dem pikiiru ci. Yooyu ci masala la yoo xam ne ci jamono jii dañ koy soxlawoo lool pour di ko xam ci biir koor gi. Waaw, masala la yoo xam ne dañ koy soxlawoo lool di ko xam ci biir koor gi, ndax dafay gaar. Mu jógee ci loolu jàll ci leneen ne waman képp koo xam ne zaraahu not na ko, waman képp koo xam ne zaraahu not na ko alxay u wëccu fii ramadaana ci weeru koor, falaa xadaa déet fay alayhi di ko war. Képp koo xam ne nii not na ko wëccu ci weeru koor, fay waru ko, warul te soppuñ ko. Waaw, warul te soppuñ ko. Moo xam la nga lekkoon loolu nga wàccu, wala la nga lekkoon soppeeku na nga wàccu ko, lu mu ci manti doon fay waru ca, lu mu ci manti doon fay waru ca. Mu ne lu dul ne nag kan la fay warul mooy bu la wóoree ne dara delluwul bi nga wëccoo, bi la wóoree ne dara delluwul bi nga wëccoo la fay warul. Waaye bu fekkee ne am na dara lu dellu gannaaw bi mu wëccoo, su boobaa nag war na mu fay. Yenn caamee ni dañuy lekk lu bari ci xëdd yi, léeg-léeg ñu toog ba ay 10 heures tàmbalee gàll. Waaw, soo gàllee noonu rek Te dara duggaatul, nga dem gaaw yàbbi ko galaxndiku, sa koor wér na, doo fay. Waaye bu fekkee da nga gàll am dara lu rëccaat ca ngalax ba nga ndogoo wala yu ni mel, su boobaa ba nga xëddee kon dara rëccaat dugg ca, su boobaa bis boobu da nga koy fay. Waaw, bis boobu da nga koy fay. Mu ne niki noonu tamit boo sikki sàkkaa, borom xaase bi mooy leeral, bu fekkee la delluwaat mu ne tayoo ko ci ngay fay, waaye bu fekkee yaa ko tey da ngay fay boole ko kafaara. Da ngay fay boole ko kafaara bu dee yaa ko tey, mu dara dara génn ci wëccu yi, ngalax la xëy na caamee ni bëgg lekk yi seexlu woo ko, nga jël ko tay ko ne xaaral ma jàllale waat ko. Def naa loolu sax benn caameen amul xel mu mel noonu, waaye téere yi dañ ko jàngale. Yow yaa tey wëccu mi génn nga am loo ci jàllale waat, su boobaa da ngay fay bis boobu, doo ca yem, mais da ngay kafaara. Yeneen ñaari weer lañ lay tegaat daan pour nga woor ko, pour ñu jéggal la jëf jooju nga jëf. Mi ngi noonu tamit war na mu fay koo xam ne dafa neer, mooy gàll na noonu am lu génn ci moom, am lu rëccaat dugg, loolu tamit war na mu delloo ko wala mu fay ko. Mu ne bu fekkee tëflit la nag, ay xaaxtandiku mu génn ba ci catu làmmiñam mu tayaat ko wann ko, mu ne loolu fay waru ca, fay waru ko, waru ca. Dañ koo digal nag mu yàbbi ko, loolu la ñu sopp. Fay waru ca boo wannaatee xaaxtandiku. Niki noonu ay tuflit yu génn ci sa gémmiñ nga wann ko, fay waru ca. Ndeysaan ñenn ñi ci ñàkk xam seen diine da leen di dal, dañuy woor fu ñu toll di mbaj mbaji rek. Waa di mbaj mbaji, mbaj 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 mbaj. Kooku nag ku koy def wax dëgg balaa ngoon a jot nga sonn. Bu fekkee lu génn ci sa gémmiñ ci tëflit nga génne ko, tëflit kenn waxu la day yàq koor. Ba ci xaaxtandiku bi dañoo sopp rek bu génnee nga dem nga yàbbi ko, waaye même boo ko wannaatee nekkul bokkul ci li yàq koor. Mu ne nag wa ini saqaa, ndéem dafa looju sàkkoo wëccu, dafa sàkkoo wëccu, fa xaa amu daal di wëccu, fa alayhi war na ko alxadaawu fay. Fay gi ñu ne ndax wujub la, dafa war wala dañ ko sopp, ñaari wax dikk na ci. Li gën a siiw ci Ibnul Xaajib mooy wax ju njëkk ji, dafa war pour mu fay ko. Ibnul Jalaab ne dañ koy tànnaloo. Waaw, Ibnul Jalaab, waaw, Ibnul Jalaab waxu ñaareel bi la tànn, mooy dañ ko sopp, dañoo sopp pour mu fay, loolu la tànn. Mu ne nag li ñuy déggee ci waxu cheikh bi muy borom risaala bi Ibn Abi Zaydin, li ñuy déggee ci waxam mooy kafaara warul ci ki nga xam ne dafa sàkkoo wëccu wëccu. Mu ne loolu tamit werante am na ci baat boobu rek ñu wax ci kafaara gi, ndax day kafaara wala déet ci ki nga xam ne moom moo looju ba wëccu mi génn. Abdul Malik ne fay rek moo ko war, faye ko war ak kafaara, loolu la Abdul Malik wax. Ki jël baaraamam dugal ko ci biir gémmiñam ba mu yegg ci putam, xelam ëlbati ko mu wëccu. Abdul Malik nee na day fay ba noppi kafaara. Ibnu Maasiju ne képp ku sàkkoo wëccu wëccu ci lu dul feebar tey ko, fay rek moo ca war, faye ca war ak kafaara. Ibnul Maasijun moom it ànd na ak Abdul Malik ci wax jooju, muy ñaari borom xam-xam. Abul Faraj al Maliki ne bu ñu laajoon Malik ci mbir mu mel nii day waral ci kooko kafaara. Abul Faraj moom it dëgëral wax jooju noonu li. Waaye Ibnul Qaasim moom moo ñëw ne yàq di xaasa, dafay fay rek mais kafaara waru ci. Waaw, dafay fay mais kafaara waru ci. Mu ne noonu la rotee ci hadis Yonent bi wax ne man daraahu alqayu wa huwa saimun fa laysa alayhi alqadaun, alayhi qadaun, wa man istaqaa amdan fa alayhi alqadaau. Képp koo xam ne wëccu daf ko not mu daal di wëccu, fay waru ca. Képp koo xam ne dafa looju nag ba wëccu génn ci moom, war na mu fay. Wax jooju noonu le asxaabu sunan yëpp génne nañ ko xaakim Tirmidi ne xadis la bu rafet te tumuranke. Waaw, kon ci biir xadis bi day dëppoog waxu Ibnu Qasim, mooy day fay rek, ndax Yonent bi dafa wax ne day fay, tudd fa kafaara. Loolu moo tax ñuy wax ne ci ngirum Malik bu werante amee Ibnul Qasim ñëw wuutee gaañi, waxu Ibnul Qasim mooy gën a lëng, ndax lam gënoon a yàgg lam ànd ak imaam Malik. Moo tax Ibnul Qasim ñëw ne moom masala mii moom day fay rek, ci sàkkoo wëccu looju dara génn, Bu dara génnee day fay rek. Waaye nag day delluwaat ci bu dara duggaatee moom te mu tay ko, su boobaa nag moom te moom moo looju am dara lu duggaat, kafaara bi kon dañuy lëngal waxu ñële ne day fay kafaara bu dara duggaatee. Waaye bu loojoo rek dara génn te duggaatul ci lay fay rek. Su wëccoo nag loojuwul du fay. Su dara duggaatee ci njuumte mu fay, su dara duggaatee ci tayeef mu fay boole ko kafaara. Mbokk yi, sunu waxtu jeex na, ñu yem foofu incha allahu taala. Bu ñu dikkaatee ci beneen waxtaan danañ leeral masala moo xam ne tamit ñu bari dañ koy laajte, mooy jigéen ji nàmpal ak ku ëmb seen koor nan lay tëddee. Waaye ñu tënku ko rek ndax gannaaw ñu ngi ci koor gi te am na solo. Mooy dañuy wax ne jigéen bu ragalee li nekk ci biiram, jigéen bu ragalee li nekk ci biiram ne dafa day loru, ida xaafatil xaamilu ala ma fi batniha, jigéen ji ëmb bu ragalee li nekk ci biiram ne bu wooree day loru, aftarat na dog ci lu war, walam tutim te du lele, du joxe ñam, mu bàyyi ba mën a fay fay ko, mu bàyyi ba mën a fay fay ko. Jigéen ji ëmb su wooree doom ji nekk ci biiram day loru wala moom mu loru, na dog te du lele, du joxe ñam, te bis boobu mu jàpp ne daf koy fay. Waxat xiila am na ñu ne nag tuddi mu day lele, ku mel ne Ibnu Wahb loolu la wax. Waaw, mu ne li ñu déggee ci wax ji nag mooy bu fekkee ne ragalul ne bu wooree doomam dana loru wala moom mu loru, kooku day war pour mu woor. Gannaaw dafa wax ne bu ragalee doomam loru, kon bu ragalut doomam loru, kon boobaa day woor. Waaw, kii nàmpal tamit walil murdi aji nekk la di ñeel aji nàmpal in xaafan dem ragal na ala walidiha ci doomam ne bu wooree du am soow mum nàmpalee doom ji te doom ji mën naa loru, walam tëji te amul maa koo xam ne yeneen yi ne man koo xam ne maa loo xam ne mën na koo fay, wala man koo xam ne tastajiru mën na koo luyee lahu ñeel ko pour mu nàmpal doomam, aw wala am na lu mën a fay, am kum mën a fay, waaye doom ji lam yaqbal nanguwul xayraha ku dul yaay ja, an tuftira mu dog, wa tud'ima ta mu lele. Waaw, wa tud'ima ta mu lele, na dog nàmpal doom ji te nag mu joxe ñam ngoon gu nekk mu joxe mudd. Lele mooy ngoon gu nekk nga joxe mudd, mudd mooy lu fees ñaari loxo, loolu mooy sunna. Paa ñu naan la ngoon gu nekk joxel 1000 francs, mooy xel yi may bañ ñu koy dugal ci diine ji. Benn texte waxul ñu joxe xaalis, benn texte waxu ko ci diine ne nañ joxe xaalis ci booy lele wala muurum koor. Danañ ci ñëw incha allah buñ ci tollee. Benn texte waxul ñu joxe ci xaalis. Liy sunna yenent bi jàngale ko ñam lay doon, ñam sa loxo yii yàlla dénk la ngay jël dugal ko ci ceeb ba mu fees wala dugub wala mu tolloog benn mburu nga joxe ko. Te xoolal loolu moo gën a sedd liñ lay wax. Ñeneen ñi dañ naan la jëlal benn 30 000 rek nga teg ko wala nga joxe ko mu nekk weer wi yëpp. Ci mag ak jigéen ji nàmpal te mënula woor ak ñu ne la jëlal benn 30 000 rek nga joxe ko mu wàcc la. Xoolal 30 000 ni mu baree, te sharia lim la digal boo ko xoolee matul benn 150 francs ci lay toll. 150 francs benn mburu ñam lañ la wax nga joxe ko, mais pas ñu wax la nga jël xaalis di ko joxe. Loolu nit ñi waxee seen xel naan waaw looloo ëpp njëriñ. Yenent bi jamonoom xaalis amoon na te mosula digle ñu joxe muurum koor wala mudd yii ñu wax ci xaalis. It amu taam la yàlla tudd, masaakin, loolu la yàlla tudd, loolu la yàlla tudd, mais tuddul fenn yàlla taam la tudd, ñam, waaye tuddul xaalis. Te xaalis amoon na jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ko defee am na yoo xam ne du soppeeku, nañ ko bàyyi noonu mu tëddee woon, nañ ko bàyyi noonu. Su ko defee kon ñam ngay joxe yow jigéen ji nga xam ne yaa ngi nàmpal, mënoo koo booleeg woor, mënoo fay kenn muy nàmpal sa doom, xale bi nanguwul ku dul yow. Su dee nag xale bi nangu na keneen ku dul yow, bu dee jamono ji la xale bi mën naa am meew yoo ko jox te du nekk meew yoo xam ne yuy njeexital ci moom la, nga mën ko booleeg woor di ko jox meew yooyu, fa lillaahi alhamdu wa sukuru, ngay joxe meew yooyu te woor sa woor. Waaye bu fekkee ne xale bi mënula jëfandikoo meew yooyu ndax wóorul meew mi meewum lu manti doon pour mu am njeexit ci moom, wala xale bi nanguwul yooyu, yow rek la nangu pour nàmp sa ween, dogal te nga lele ngoon gu nekk nga yëkkati benn mudd joxe ko, koor ga wàcc la. Loolu incha allahu taala bu ñu ñëwaatee danañ ci indi yeneen leeral. Waxtu wi jeexoon na waaye dafa nekk lu am solo gannaaw ñi ngi ci biir koor gi te ñu bari ci suñ mbokku jigéen ñi yu mel noonu loolu daf leen di faral di gaar, moo tax ñu indi ci leeral yooyu. Incha allah danañ ko gën a yaatalaat ci waxtaan wi dikk.
Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi. Di ñaan Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala mu nangul nu sunuy koor, nangul nu sunuy naafila, nangul nu sunuy sarax, jéggal nu sunuy bàkkaar. Lépp lu ñu jooxe ci koor gi ci xeetu jaamu Yàlla, Yàlla na ko sunu Borom subhaanahu wa taala nangul. Dund ak dëkkuwaay, waruwaay, koddaay, Yàlla na nu ko Yàlla yombalal, fa nu gudd ànd ak wér-gi-yaram, Yàlla defal nu ko. Yàlla yombalal nu suñu càkkutéef yëpp, fajal nu suñuy xaajo yëpp, jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñay génn ci koor gi set wecc ak bàkkaar, Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooña, ci barke Alquranul Karim, barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu lislaam bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.